Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Kon nag rendez-vous baa ngoog, ñu ngi ciy xaar ñëpp, bu ko kenn tardé. Salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan muxtar. Aca def leen ni wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan mer Aysa soppey nabi wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan muxtar fil xidami. Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sunu ay téléspectateur Baol Com, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Seen mbokk, seen xarit Idrissa Ba, ànd koog PDG Mouhamadou Sylla, ñu gën ko xam ci kàggu. Maa ngi leen di nuyu. Tey nag ñu nekk fii ci Ciripono, ci ay jigéen yu jàmbaare, muy GIE Sopp Nabi, mun nañ wax sax mbootaay Sopp Nabi. Bu yàgg ba léegi, at mu jot ñu amal bés bu am solo, bés bu mag boo xamante ni dañ koy tàntal sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ci ànd ak ñun. Ren mën nañ wax ni mooy suñu 20e édition, ndax depuis 2005 la ñu fondé woon li nga xam ne mooy programme bu mag bile. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen présenté jigéen yu jàmbaar yooyu le. Muy doon bés bu mag, ñu jàpp ko nag samedi le 17 mai, incha allahu taala, ni mu daan demee at mu jot. Waaye ren it dana gën a kawe, dana gën a màgg, ndax am na ay parrain yu am solo, am na marraine boo xamante ne itam buñ ko tuddee léegi, incha allah, ñëpp dinañ xam ni ay jàmbaar dëgg la ñu tuddee bés bu am solo boobu. Duñu téye temps bi, dañuy nuyu ki nga xamante ni moo di soxna Ndey Kan, moom mooy wax ci li nga xamante ni mooy GIE bi, wax ci programme bi. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, bismillah.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi nuyoo si mbootaayu Aysata Ba. Maa ngi leen di nuyu, jigéen ñépp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad borom bis bi. Bañ ko dalee def ba léegi, amuñu si benn problème, amuñu si benn loo xam ne bii lu ñu naqari la. Saa yuñ ko defee boobu mooy gën a neex ba sa des. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp nag, mbootaay gépp dañ leen a woo. Ndax Adja Aysata Ba daa boot ñëpp, boot na Tijaan, boot na Murit, boot na Xaadir, boot na ñëpp. Boot na waa Ndaayaan, boot na waa Grand Diourbel, boot na waa Jàmmagën. Kon nag ñu booloo ñun ñëpp suñu loxo dugal ko si loxo Aysata Ba. Di ñaan Yàlla, Yàlla yeggale ko nam ko daan yeggalee.
Amiin.
Nam ko daan defee mu baax, Yàlla na ko Yàlla yeggale.
Amiin.
Ci barke yonent bi, bu kenn manqué. Dëgg la sax am na ñu manqué, waaye ñu manqué ñu ne, Yàlla leen Yàlla xare àjjana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi si woo ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Jigéen ñi itam nee ñu sant nañ, sant nañ bu baax, ndax at mu ne ñu def ko te Adja Aysata Ba kenn mënu koo waxal lenn loo xam ne bi lu ñaaw la wala lu kii la. Buñ ko defee rek mu jël dooleem def si, ñu itam ñu jël suñ doole def si, ñëpp takkutoo bu mu dëgër, ñu def yëf yi ba mu baax. Ñu ngi si woo ñëpp, di woo suñu jëkkër yi itam, ndax ñu itam bu ñu ñëwee toilette ba jekk te gisuñu génn góor it du rafet.
Dëgg la.
Na góor ñëpp génn, na góor ñëpp génn, ñu def li ñu def guddi nabi gi ba mu neex nam daan neexe.
Incha allah.
Neexe. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla defal ñu lañ bëgg si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax soxna Ndey Kan, di kontaan ci kàddu yi nga xamante ni wax na ko ci waajtaayu programme bi, waaye surtout ni mu ko waxee, góor ñi na ñëpp di ñëw, ndax jigéen ñi kese wax dëgg Yàlla mënuñoo taxawal leen. Kon nag ñoom ñi nga xamante ne ñooy seen ay kilifa, ñu ngi leen di woo ci bés bi, jeunesse bi surtout ñi dëkkee koñ bi ñëpp ñu ngi leen ci woo, incha allahu rabbi. Kàddu gi dañu koy jël jox ko soxna Koddu, soxna Ndey Bil, ñu ngi jéggalu bu baax. Moom la ñuy jox kàddu gi, moom itam mu wax programme bi, wax woote yi nga xamante ne moom lañ ko sédd.
Bismillahi rahmaani rahim. Asubillahi mina seytaan rajim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla suñu borom, di julli ci yonent bi. Ndax suñu programme bi am na 20 at Yàlla ñoo ngi koy def. Te mosuñ cee mer, mosuñu cee jaaxle, mosuñ cee jàq, mosuñ cee am benn problème. Kon yal nañu Yàlla dimbale, ñu dellu nañ ko daan defee, Yàlla may nu ko. Waaye ñu ngi ñaan nag di woos gox yëpp, gox yëpp Jurbel, ñëpp wuyu si ci guddi Mohamed gi nga xam ne ñëpp a ko bokk, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Kenn amu ko, kenn des. Ndax guddig Mohamed la ñëpp a ko bëgg. Kon buñ ci wootee ñëpp dañoo war a ñëw. Rawatina suñ borom kër yi. Ndax dañoo doon ay jigéen. Takkundu di def suñu guddig Mohamed gii. Suñ dara du manqué. Waaye bu ñu ko defee suñu góor ñi dañuy tëdd seen kër. Bañ a ñëw. Baas bi tubaar fakkala masala, waaye benn góor duñu ko gis. Ñu bëgg nag góor ñëpp takkundu. Jàpp liñ ci guddi Mohamed gii. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom képp luñ ci def ren, bu déwénee Yàlla nañ am lu ko.
Incha Allah.
20 at a ngi nii nag ñu koy def. Wax dëgg Yàlla ma mosuñoo mer, mosuñoo jaaxle, ay duñu xuloo, duñu xeex, bokk ko def debb ko ba mu nooy. Macha Allah, jàngalekat yi jàmbaar lañ. Ñëpp jàmbaar lañ, waaye daal ñu ngi woo gox yëpp. Nanu ñëw teewe nu guddi Mohamed gii. Ñu di ko ñaan ni ñu ko defee ren, yal nañ ko defee déwén. Ñaan yi ci bokk te dem. Yal nañ Yàlla xare àjjana. Yal na leen Yàlla yërëm. Te yal na fi yem. Yal nañ ko bokkaat yu bëree bëree bëri bu kenn manqué. Loolu rek moo ci sama baat.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Ndey, kàddu yi rafet na, am na solo. Laataa ñuy jox ki nga xamante ne mooy ndeyu mbill bi, mën nañu wax ni mama Aïssata Ba, ñëpp xam ko ci mbaax, waaye xam ko ci social, waaye mu marqué itam empreinte am ci li nga xamante ni mooy Jurbel. Kenn dootu ko présenté kenn. Laataa ñu koy jox ñu wax programme bi naka lay demee. Bu ñu xëyee ci suba si, wax nañ ne dinañ fi amal wàcce kaamil, ànd ko ak Serigne Daara yëpp incha allahu rabbi. Profito di ci woo mbooleem Serigne Daara bu nekk ci dëkk bi, bëgg nañ mu fekkee ko ak taalibe yi. Gannaaw ci loolu nag ñu yendoo def ay bernde, ndax ñoom ñi ku leen xam jigéen yu jàmbaare yi, bés bi dinañ ci def bernde yu am solo. Loolu dañ koy yendoo suba ba ngoon, tàkkusaan buñ ko jullee ba noppi ci la ñuy amal mise en place bi ci tànt ba incha allahu rabbi. 18h jàpp 18h30 bëgg nañoo tàmbali programme bi, ànd ko ak groupe Sopp Nabi bu Serigne As Kanji, borom xaas borom xilaas, ci ndigalu Serigne Pape Kanji Baye Daara. Serigne As moomu sax at mu jot moom mooy amal waxtaan bi, waaye ci teewaayu kilifa yëpp mama Aïssa Ba dana ci ñëw incha allahu rabbi. Serigne As mooy amal waxtaan bi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu paree nag kilifa yi képp ku ci am kàddu ñu daal di ko koy jox. Gannaaw ci loolu nag ñoom ñii nga xamante ne ñooy jigéen yu jàmbaare yi ñu jël kàddu sant gërëm mbooleem ku leen jàppale ci bés bi ak mbooleem ku teew. Mama Aïssa, kàddu gaa ngoog.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbooleem ku nekk fii ci Jurbel ak lu wër Jurbel, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di wax ne ñëw nañu préparation suñu bés bi nga xamante ne bi 2005 lañ ko tàmbali woon. Ñu koy def, ñu ñaan Yàlla yal na yàgg. Alhamdulilahi rabbil alamin, comme fekke waan nañ ko ren, ñu ngi ñaan Yàlla yal na ko ñëpp teewe.
Amiin incha allah.
Ah, ñu ngi ci invité ñëpp nag. Ñu ngi ciy jiital sëñ Habib Kandji mi nga xamante mooy suñu kilifa fii di elimaan ki nga xam ne moom la ñu wékkoo. Ñu ngi ci invité Baye Daara Kandji, ñu ci invité sëñ As, sëñ Mamadou Kandji, bàyyi wuñu kenn. Ñu ngi ci woo sëriñ Umar Tandia, di ko ziar, di ko ci woo, di woo Alpha Mbodj, di woo Serif Ba, di woo Daouda Jigo, di woo Mamadou Diallo, bàyyiwuma kenn, di woo nag Oustaz Lamine Ndong mi nga xamante ne suñu daayira fii ci Grand Diourbel moom moo ko jiite. Di woo nag suñu kilifa Alaaji Yaro Taal mi nga xamante ne moo jiite fédération Maodo Sy Malick mi nga xamante ne ci moom la ñu jokk. Ñu woo nag kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn. Gouverneur ñu ngi koy woo, préfet, monsieur le maire, bàyyiwuñu kenn, adjoint préfet, ñëpp bàyyiwuñu kenn. May woo nag sama mbokk ñi ma bokkal àddina, mama Oumou Ba maa ngi ko ci woo, di woo ministre Dame Diop, di woo Ahmed Dieng mi nga xamante ne sama càmmiñ la, ma yàgg ak moom, dëkk ak moom, di woo Alpha Kunta di sama rakk, bàyyiwuma kenn. May wax nag bés bi kuñ ko jagleel, suñu doom, suñu xarit, suñu soppee, ki nga xam ne la ñëpp def yaakaar, muy suñu parrain sëñ Mafous Mbàkke. Moom la ñu jagleel bés bi, moom la ñu tuddee bés bi. Suñu marraine di soxna Ndey Fall, di madame ministre Dame Diop, moom la ñu def marraine bi.
Suñu ki nga xamante ne moom la ñuy rendre hommage, ki nga xamante ne moo ñu ko sosoloon ci 2005, di mars 2005, mooy El Hadj Diom Ndiaye. Ànd koog Mamadou Sow. Mamadou Sow nag alhamdulilah, ñuy ñaan Yàlla, yàlla na fanam gudd. Yàlla na fanam gudd.
Amiin yaa rabbi.
Ndax bu bés bi egsee gi vraiment jàpp na ci, da ciy jàpp ci saayir, jàpp ci ci baatin. El Hadj Diom Ndiaye, ñu ñaan Yàlla, yal na yaxam sedd. Moo ñu ko sosaloon di def ma ne woon dina dem. Ku la sosal ne la di la dem nag, yaa ngi ci ba 20 at ci ren. Kon ne c'est bon, nga xam ne ñaanam nangu na.
Wallaay.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla seral yaxam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
May ñaan na sama mbokki jigéen ñi. Yàlla moo am pay, yàlla na leen Yàlla fay. Bëgg nañ ma, yiir nañ ma, tenir nañ ma. Lii may def, ñun ñëpp a koy def. Du Aïssata Ba, du jàngi Aïssata Ba, jàngi soppi nabi la.
Dëgg la.
Képp ku fi nekk nga sopp nabi ca nga bokk, ndax seen dërëm ak seen tànk. Seetuwuñu kenn, kiiwuñu kenn, lépp seen doole la. Ku ci ñëw dag ñu cee fekk si, waaye seen doole kese la ñuy wéy, mooy jigéeni Grand Diourbel, jigéeni Ndaayaan. Képp ku sopp ci Seydina Mohamed rek nga nekk sama ëtt bi, sa doole mu ngi ci biir jàng yi. Kon maa ngi leen ciy ñaanal, lu ci waay ñàkk yal nanga ko jëriñoo.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Te yal na la Seydina Mohamed fay, moom mi nga xamante moom mooy faykat bi, yal nañu fayal boppam. Te Yàlla guddal fan yëpp. Maa ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. May sant ñëpp. Su ma limee rek ci yéen ñii du ma mën a tudd turu kenn, waaye yéen ñi ma boot ñëpp laa gërëm.
Macha Allah.
Sant leen, ñaan Yàlla, yal na Yàlla may wér ak wérle, fekk ak tal ci barke Nabi Moustapha. Góor ñi nag mooy li ngeen wax rek, su ay jigéen di sos dara depuis le 5 2005 ba tey di ko def, xaddi wuñu, tokki wuñu, tàyyi wuñu. Seen jëkkër yi te ñu defuñu ndaw rabbin, defuñu sabar, defuñu taaja booni, budul dañoo wax ne sopp nabi la ñuy def. Kon suñu jëkkër yi, suñu doom yi dañu cee war a jàppale bu baax a baax a baax. Ah, ku ci jàpp Yàlla moom jàpp na, ku ci jàpp Yàlla moom jàpp na. Ndax loo def ba 20 at rek Yàlla jàpp na ci.
Dëgg la.
Kon ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko fekk ak tal ci barke Nabi Moustapha. Ah, lu ci manqué nag ngeen xam ne ci man la, doomu aadama motul.
Macha Allah, rafet Rafet na, macha Allah.
Ah, lu ci jubit suñu borom bi la. Allahumma salli ala sayyidina.
Rafet na lool, macha Allah, kàddu yi mat na, jërëjëf mama Aïcha. Kon mbokki téléspectateur Baolcom, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Waaye nag ñu ngi ci woo waa diaspora bi yëpp, ñu nekk bitim réew, fu waay mën a nekk, ñu nekk Sénégal, kilifa diine yëpp, dégg ngeen ni mu ko mama Aïcha waxee. Waaye nee na ñu ngi ciy invité nag doomam Serigne Khadim Thioune, di tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kay.
Moom itam mama Aïssa wax na ni ñu ngi koy invité ci bés bi, di ci invité képp rek ku bëgg yonent bi, ndax bésu Seydina Muhammad la. Ni mu ko waxee, groupe Sopp Nabi ñoo ko woote. Mu ne bu leen neexoon ñu woote leneen comme ni ko ñeneen di defee, waaye at mu jot rek ñu boole li ñu am tàntal Seydina Muhammad, woo tàggkatu Seydina Muhammad yi, woo kilifa diine yi, woo kilifa aada yi, woo sëriñ daara yi, ndey daara yi, jeunesse bi surtout, na ñëpp ñëw jàpp ci, ndax kat lii lu am solo la. Kon nag bés bi ñu fàttali leen ko, rendez-vous le 17 mai incha Allah, muy tombeek samedi. Parrain bi mooy Serigne Modou Mahfouz Mbacké, gaynde borom daaru, waaye marraine bi mooy soxna Ndey Fall, madame Diop, di soxna ci monsieur le ministre Dame Diop. Noonu daal la programme bi tëddee, waaye dinañ ci rendre hommage Papa Diop Ndiaye mi nga xam ne ku tudd Seydina Mohamed sa xel dem ci moom. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, bés baa ngoog, samedi le 17 mai ci lay doon. Tàggkatu Seydina Mohamed yaa ngoog, maire yi bëgg yonentu baa ngoog, jigéen ñi nabi yaa ngoog, bés baa ngoog. Rendez-vous incha Allahu taala, à ne pas rater. Jaa ngeen jëf. Kon nag rendez-vous baa ngoog, ñu ngi ciy xaar ñëpp, bu ko kenn tardé. Salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan muxtar. Aca def leen ni wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan mer Aysa soppey nabi wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan muxtar fil xidami. Jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.